Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, wala ngeen ñuy topp ci yeneen plateforme yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci tegtal boo xam ne li ko tax a jóg mooy su fekkee dañoo jël sa alal. Jël nag mooy ñu sàcc ko, wala ñu randal ko, wala mu réer, nga bëgg Yàlla feeñalal la ko, wala Yàlla jox la ci tegtal ba nga xam ki ko sàcc mooy kan ak fu mu nekke, wala ban côté la nekke, wala su fekkee dafa réer, Yàlla jox la ci tegtal ci fan la nekke. Loolu day am na foo koy jaare ci wàllu ñaan. Kon mbokk yi, képp koo xam ne danga am alal benn ñu sàcc ko, nga bëgg Yàlla tegtal la ki ko sàcc fan la nekke, wala ban côté la nekke, wala mooy kan, wala sa alal réer, nga bëgg Yàlla jox la ci tegtal ci fan la nekke, loolu lii may bëgg a wax ngay def. Mbokk yi, li ngay def nag, li gën mooy nga def ko guddi, nga bàyyi ba guddi. Bala ngaa def dara, nga fexe ba ànd ak laab. Su laajee jàpp nga jàpp, su laajee sangu farata nga sangu farata. Soo fexee ba ànd ak laab, nga fexe ba li ngay sol laab, yére yi laab, nga dem ci bërëb bu laab, nga daldi julli ñaari rakkaa. Soo jullee ñaari rakkaa ba sëlmal, nga daldi jàng lii may bëgg a wax. Muy lan? Da ngay jàng audu billahi min alshaytani rajim, bismillahi rrahmani rrahim. Soo ubbee loolu, nga jàng aaya bii may bëgg a wax 200 yoon, muy 200 fois. Aaya bii may bëgg a wax moom ngay jàng 200 fois, muy 200 yoon, 200 yoon. Aaya bi nag mi ngi ca Suuratul Xajji, ma ngi ca Suuratul Xajji, aaya 70, muy 70eelu aaya ba. Suuratul Xajji ca 70eelu aaya ba, wala aaya 70. Aaya boobu ci boppam moom ngay jàng ñaata yoon? 200 yoon, muy 200 fois. Ma jàng aaya bi, ñun ñépp ñu déggandoo ko, muy alam taalam anna Allaha yaclamu ma fi ssamai wal ard, inna dhalika fi kitaab, inna dhalika ala Allahi yasir. Ma jàngaat ko: alam taalam anna Allaha yaclamu ma fi ssamai wal ard, inna dhalika fi kitaab, inna dhalika ala Allahi yasir. Ma jàngaat ko jàngu benn baat: alam taalam anna Allaha yaclamu ma fi ssamai wal ardi, inna dhalika fi kitaabin, inna dhalika ala Allahi yasir. Mbokk yi, aay bii daal yéenay xool nu ngeen ko jukkee, waaye moom ngay jàng ginnaaw boo ubbee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani irrahim. Moom aaya bi moom ngay jàng 200 fois, muy 200 yoon. Bu 200 yoon yi matee, nga daal di tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo man ci salaatu ala nabi. Incha Allah, lii day képp koo xam ne da nga koo def fekk da nga amoon luñ la sàccal wala loo réerle, te laata nga koy def nga façon ci yéene Yàlla jox la tegtal ci liñ la sàccal wala li nga réerle, incha Allah day soo ko defee nii ma ko waxee te mu ànd ak gëm ak wóolu Yàlla rek, laneen la ñuy wax de, waaye li nga la sàccal di nga ci am tegtal bu leer naññi. Su dee da ngaa réerle woon itam, incha Allah li nga réerle woon da nga ci am tegtal bu leer naññi. Mbokk yi, kon xam naa dañ leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer ak di partager lien yi. Mbokk yi nag, tegtal yi may joxe, maa ngi leen di ñaan, léeg-léeg nga gis ci tegtal yi ñuy joxe koo xam ne daan la waaw.
Ñaan bi nga joxe woon, fan la ñuy daje ma nga bindal ma ko? Waa nu may def ba gis la nga bindal ma ñaan sàngam? Ma leen di wax ne mbir yi sax moom c'est aussi simple que ça, maanaam jërul sax di gisee ak man. Waaw, moom bu ngeen gisee ak benn taalibe rek, taalibe yeeg jàngkat yi rek, da ngeen di télécharger vidéo bi rek, ngeen dégtal ko ko, incha Allah. Loolu moom ñoom sax ñoo ñu koy dàq. Kon mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.